Tegal kuno.
Déglu leen, jàmm la.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal.
Maam Ngor.
Dafa mel ni Maam Góor dafa génn di.
Damay génn rek pour wax ak Ousmane Sonko.
Mais tey kii.
Dëgg dëgg Maam Góor ku am courage nga, ndax yow dafa mel ni doo bàyyi mukk mukk mukk. Saa soo génnee wax ak Ousmane Sonko rek ñu jox la sa toroxal, mais dafa mel ni da ngay gën di wax. Tey looy wax Ousmane Sonko?
Am lu ma koy leeralal.
Lañ naan njumanoo sant mu ne wel.
Maam Góor, proposé nga ñu sa bopp si wet gu ne.
Na ngeen am fulla, ngeen ne ko soxluñu la.
Non.
May ma rek.
Mais maître tamit bul dagg suñu débat bi.
Non, may ma.
Mbaadu dangaa bëgg a wax ñu dagg reste yi.
Kese jeex na, kese ket kot ket kot.
Looy wax nii?
Jeex na.
Donc man dama jàpp ni.
Comme que da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ni yaa ko xam tax xamoo.
Waa Maam Góor, yow loo jàpp? Mbaadu dangaa jàpp ne Ousmane Sonko munta nekk président?
Chef de quartier sax Ousmane Sonko mënu ko nekk ci biir Sénégal.
Mu ne.
Chef de quartier sax Ousmane Sonko mënu ko nekk ci biir Sénégal.
C'est pas vrai, lépp ay kàcc la, du dëgg.
Li Ousmane Sonko wax dafa nekkul dëgg.
Waaw, loolu dëgg la.
Dan see d'accord.
D'accord nañ ko.
Kon looy ngaf ngafi ne xajub xew laa xamul.
Nit mënul nekk ci dëgg, chaque jour muy def incitation à la violence, kenn du ko woo police, kenn du ko woo gendarmerie.
Violence kay weesuwut saa su Ousmane Sonko génnee wax nga ne ko.
Li mu wax yëpp dara du ci dëgg.
Wala sax mu def discours nga ne ko.
Li mu jot a proposé sax ci discours am, man loolu ci man la ko déggee.
Xam nga ni da ngay fen.
Mais Maam Ngor, lan mooy ndeyu sa problème?
Kenn xamul lan mooy problème ak restem yii may bañ a gis.
Yooyu du rafet, loolu ay cokk la.
Mu ne.
Yooyu du rafet, loolu ay cokk la.
Maam Góor, boo sonn duma sonn, ay ca waxal.
Loolu rek laa doon wax.
Lañ naan njumanoo sant mu ne wel.
Bala maa jooyee jàpp rek Maam Góor di comparer ak boppam Ousmane Sonko.
Comparaison n'est pas raison.
Wax dëgg Sofia, kan ak kan ñooy sa waykat?
Fatou Guewel, Assane Ndiaye, Thione Seck, Youssou Ndour, mais.
Yaa ngi fàtte Maam Góor de, pourtant ak a sonn si musique bi.
Man ñi may déglu laa la wax.
Pourtant Maam Góor day way de.
Man dégluwuma ko bokk.
Looy wax nii?
Man dégluwuma ko bokk.
Ngor may ma ma jooy.
Kon bu ko defee sun maam mën ngaa def ñaan.